Depuis 1993 ak léegi jafe-jafe yi waa Touba Dég Dakar di dund mosuñu koo dund, te li ko waral mooy réseau assainissement bii ngeen di jàkkaarlool te waa ONAS def ko fi, moom mooy indi jafe-jafe. Fii ma taxaw nii, su ma nee leen maa ngi taxaw ci ab tali boo xam ne route nationale la. Tali bi ma taxaw moo jógee fi nga xam mooy buntu Daaray Kaamil, romb fi nga xam mooy Kër Mbàkke Kebe, romb Fuuru Mor lay ñëw fi nga xam moom mooy Jàkkay Njere, continuer ba fi nga xam mooy Dég Dakar, moo continuer directement itam ba corniche su Guédé. Soo demee ba ca rond point, boo defee droite dem Baxdaat, dem itam fi nga xam mooy Poulaya ak marché Guédé. Soo defee gauche dem fi nga xam te moom mooy gaarasu Daaru Muxti ak corniche su Belal. Soo jubalee dem ba Hizbut Tarqiyyah. Kon route bi route principale. Kon fii ma taxaw nii di wax ak yéen, maa ngi taxaw ci digg tali bi. Mu nekk loo xam lu méttee méttee métti la. Wax naa ko sànq, machine boo xam ne bit bi set mu lakk lu mu néew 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 80 litres gasoil. Xam ngeen ni loolu du caaxaan. Loolu soo ko estimé lu mu dee dee 60 400 francs daf koy mat. Ah, ñi ngi sant nag bu baax ñi nga xam ne jot nañ fee ñëw, ku mel ni honorable député Serigne Cheikh Thioro ñëw na fi, indi fi 50 000 francs ak juróomi pompe yu ndaw. Waaye pompe yooyu li mu man mooy manqué ko ci biir kër gi, génne ko ci mbedd. Waaye gis ngeen mbedd mi ni mel, ku manqué ci kër gi foo koy jaarale. Ki nga xam ne mooy honorable député Cheikh Bara Ndiaye itam ñëw na fi, indi fi enveloppe 100 000 francs. Di sant bu baax jigéen ñi muy jeg gi nekk ci koñ bi itam, seen mbootaay gi yëkkati nañu 150 000 jox ñu ko. Waaye gisaguñ nag benn appui boo xam ne dafa jóge ci maire de la commune de Touba muy Abdou Lahad Ka. Na leer, dem nañ fa di sàkku wàllu, waaye li mu leen wax mooy Dég Dakar aw ma ca solution. D'accord, waaye nag damaa jàpp ni nit su ñëwee indi ay jàqareem ci yow, lu mu bon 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 nga defal ko, loolu lu am solo la. Wala boog sax nga yëkkati donte benn bon gasoil la, ni leen kat lii commencé leen ko ca machine ba fa nekk, en attendant leneen lu fi ñëw dinaa leen ko dimbale. Waaye ba léegi may waxee ak yéen ni gisaguñu lool. Kon ñi ngi ñaan monsieur le maire, lillaahi wa rasuli, na ñëw dimbali waa Touba Dég Dakar ngir yàlla. Man maa ngi nii, li tax ma dugg ci biir ndox mi nag, fii laa dëkk depuis 93 ak léegi, ni ma ko waxee, fàttaliku fu ma amee 3 mois yu ma génn fii di Dég Dakar. Kon xam naa bu baax li xew fii. Ku ñu defal nag ñu sant la, gërëm la. Ku ñu defalul ñu bañ laa xalab. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñoo ngi fii ci Touba Guédé, Dég Dakar, route de Guédé. Fii ma taxaw di wax ak yéen moo tax ñuy wax Dég Dakar. Fii ma taxaw, lii lay nag ma ñëw ba fii dugg fi mooy jafe-jafe yi nga xam ne waa Touba Dég Dakar ñu ngi koy dund avant màggal. Waaye nag bi màggal gi jàllee, ndox mi dafa gën a yokk, ndax jamono yi ñuy àddoo ngeen di teewlu 11 fan ci tey yoo xamante si nii ndox mi nii rek lay dund ak ñun. Ñu organiser ko, def ko ay équipe yoo xamante si ni bu ñu xëyee 9 heures ci suba la ñuy taal ba 15 heures ñu fay dallu añ, taalaat machine bi ba li nga xam ne moom mooy 5 heures du matin ñu doo ko fayaat li nga xam ne moom mooy machine bi. Gis ngeen dafa mujj sax ndaw yi dëkkee ci koñ bi ak yeneen gox yi fasanti ko, dañ koo mujj def seen moomeel, soppali ko li nga xam mooy ak dex wala géej di ci sëmb. Mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Aaye nanu ba sonn waaye mënuñu ci dara. Heureusement sax ba nga xam ni coupé nañu lii nga xam ne moom mooy courant bi nekk fii ci Touba Dég Dakar. Machine ba la ngeen di seen muy pompé mooy machine bële, benn waaye bu ñuy wax sëñ Ibrahima Guèye moo ko jaayante woon, jaayee ko ci Touba ci kanam, jëndale ñu ko 1 500 000 francs. Benn machine bi képp la ñu yor, te machine bi bit bu set dina lakk 60 400, 60 400, parce que 100 litres gasoil lay jël par jour, 100 litres lay jël par jour. Imagine toi 11 fan, bit bu set mu jël li nga xam ne moom mooy 80 litres gasoil. Li gën a yokk nag suñu problème mooy réseau assainissement bii ngeen di jàkkaarool, bii muy bii nga xam ne waa ONAS ñoo ko fi installé woon te demut cëng dikkut fi nga xam ne moom mooy Mbaylaar, parce que réseau bi dañ koo commencé defal ko ay canal mu dem ci ay gox yi fasante ko ci li wër Touba Guédé. Ndox moom yi nag dafa mëdd li nga xam ne moom mooy canal yi, canal yëpp day rempli ndox di wersiwaat fii ci fi nga xam ne mooy réseau assainissement bi nga xam ne demut cëng dikkut Mbaylaar. Tax nag kër yëpp lu ëpp 80 kër, parce que ñëpp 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 génn nañ. Te depuis 1993 ak léegi ndox mi fi nekk mosu fi am, c'est la première fois mu am fi, parce que daaw sax amoon nañ inondation.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Moustapha Fall, Dég Dakar, tey le 29 août. Ñu ngi fii ci digg déeg bi ba tey, nekk ci ndox mi rek. Gis ngeen lim ràng nii fii ba Corniche Guédé. Daanaka ndox mi li teemu àgg Corniche Guédé matul 100 mètres. Boo ko xoolee fii, gis ngeen ko àgg na jàkka jere. Nga xool benn machine bii rek lañ fi am. Gis ngeen ko nii, lii lépp mooy ndox mi. 1 kilomètre 500 yi ma waxoon, booy naan ay 2 mètres, 2 kilomètres yu carré mat na ko. Fu ñu xam nag dem nañ fa, dem nañ préfet, dañ ñuy dig rek ba tey ba fi mu ne nii amaguñ ci benn solution, jéemuñu ci ñun dara. Gaa yaa ngi fii ñëw, waaye ku ñëw da ngay wax wax ba mu neex la rek nga dem. Dañ ñuy dig rek. Ñun nag xaaruñu ci kenn, ñu ngi ci rek comme nañ ci daan nekkee. Ginnaaw seetlu nañ na dëkk bi yëpp ndox mi jeex na, ñun dong ñoo fi dese ndox. Ñi fi wax ñëpp ndoxum kër rek lañ dese, waaye ndox mu nekk ci mbedd ñun ñoo ko fi dese.
Waaye li ñun liñ mënoon def nañ ko mooy wax ko autorité yi, autorité yi dégg nañ ko, faalewuñ ñu. Kon nag léegi ñun dañ leen di bàyyi nekk ci suñu bopp rek, nekk ci suñu bopp rek. Léegi li ci Yàlla dogal rek ñu xam ne moom mooy noonu. Xam nga ne déeg bi toll nii, sapeur nekk fi, Touba ca kanam ñoo fi tegoon machine bi, waaye ñun ñooy éléments yi, tegaluñu fi ay éléments, ñun ñooy suñu éléments yi bopp. Mairie tegu fi tànkam, nay leere fii ñëw, bu ñëwee day wax dem yoonam. Nee nañ ko bu fekkee mënut a leer bu fi ñëwee di wax, ndax ñun soxla wuñ ay wax, ay jëf lañ bëgg. Waaw, boobu ba léegi sapeur pompier yi dañ fee jaar naawal ay drone ba mu neex leen ñu dem. Ñun soxla wuñu drone, liñ bëgg mooy ku fi indi ay machines yu mag teg ko fi ñu puus ndox mi mu dem. Ku fi ñëw di wax say wax kese mën ngaa toog sa kër, ñun soxla wuñ ay wax, ay waxe kese rek dem soxla wuñ. Liñ bëgg mooy ku ñu ci dimbali ndox mi jóge fi, waaye ñëw di wax rek ay pompe yu ndaw it soxla wuñ ko, bu ko fi kenn andi. Bu dee ni kër goo fi dugg am na pompe boppam bu ndaw bu mu jënd. Waaw, sëñ Cheikh Thioro andi na fi juróomi pompe yu ndaw. Pompe yu ndaw ñun bëgguñu ko, li ñu fi bëgg moom ay machines yu mag yoo xam ne dana fi mën a jëlee ndox mi. Waaye waxe kese rek dem soxlawuñ ko, ku fi wax dong mën ngaa bañ a ñëw. Ñun soxla ñuy wax, ay machine lañ bëgg.
Nag 11 fan ci tey, ndax àllarba bi mu ko defoon, àllarba bi delsi na, te tey la samedi le 30 août, samedi 30 août fii ci Touba Dég Dakar, il est 16 heures. Kon jàpp naa ne lii ñuy wax lu ko gën a réel nekk. Sëñ Modou, ñi ngi lay jaajëfal bu baax nag ñoo dem, ndax lii nga def sunu xol sedd na ci. Yan kàddu nga yëkkati ci lii xew?
Jërëjëf. Xanaa bi ñu sante sëñ Muntaxa Mbàkke, ñaanal ko mu yàgg fi ko wér lool ci yërmandeem yi mu am ci taalibe yi nga xam ne mooy jullit yi. Damay wax ne sëñ Muntaxa day dimbali réew yeneen yi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe, kon réewum boppam waxi nopp muy Touba. Di sant sëñ Bass Abdou Khadre bu baax a baax, di ci xalifa général des Baye Fall.
Mbokk, bu fekkee ne dafa am ñu ñu war a faagaagal wala ñu ñu war a liquider wala lu ñu war a dénoncer, ñii la war a doon, ñii déglu leen.
Ahmadou Bamba kenn la. Cey sunu waa ji Yàlla la. Ahmadou Bamba kenn la. Cey sunu waa ji Yàlla la. Ahmadou Bamba kenn la.
Ok mbokk, ñii ana seeni sëriñ, ana seeni wayjur, ana seeni kilifa? Ñii fan lañu dëkk, fan lañ jóge, ak ban sañ-sañ lañu am bay wax nii? Ndax nit ñi dégguñu leen? Lan moo tax réew mi njiit yi waxuñu ci lii nii? Mbokk yi, fuñ jëm? Barke Dembo Njaay la benn xale wax ne lii bokkul ci diine bi, ñépp di ko attaqué. Waa loolu ak lii lan moo gën a garaaw? Ñii di uutal Yàlla moroom ak booy bi waxoon Gàmbi, lan moo gën a garaaw? Mbokk yi, Yàlla du moroom.
Xale bii li mu wax mooy digga. Man leena rek laa see yokka. Bàyyi leen jaamu nit te dem jaamu ji Yàlla. Bàyyi leen jaamu nit te dem jaamu ji Yàlla buur bi bi la binda yow sa boppa, yow moom binda ma man, binda Serigne Touba, binda kaw, binda suuf, binda léppalu ne ci àdduna. Dem leen ngeen jaamu ko, jaamu ji ko te bàyyi jaamu nit. Serigne Touba dee na de. Serigne Touba dee na, génn na àdduna. Yal na suuf sedda si kawam. Serigne Touba moom garanti wut boppam ne day dem aljana. Déedéet, kon munut laa garanti yow. Sëriñ bi munut laa garanti de. Boo ko gëmee nag, xamal ne danga réer. Delloo sil sa boppa si Yàlla. Xale bi lu mu wax mooy dëgga. Dangeen di bokkaale Yàlla ngir dangeen di jaamu nit. Da ngeen jël Yàlla teg ko fële. Sénégal rek ngay gis ñu toog, nga gis ku toog saaga Yàlla, dara du si génn, kenn du porte ji plainte, kenn du yóbbu si justice. Sénégal rek ngay gis nga toog dégg ko fenal yónnente bi, saaga ko, doo dégg kenn ku porte plainte, doo dégg kenn ku dem justice. Waaye Sénégal wax ka waxal ne rek sa sëriñ Yàllaa ko binda rek ñu am lu leen naxari. Sa sëriñ Yàllaa ko binda, ñu jóg di xar suuf si pour dugga si, te Yàllaa ko binda mooy dégga. Sa sëriñ dangaa toog dégga nit ku wax ni sëriñam mooy Yàlla, sëriñam a binda nit. Sa sëriñ buy Yàlla du dee, sa sëriñ buy Yàlla du am jabar, sa sëriñ buy Yàlla du def lu nit di def. Lu nit di def laa wax. Su ma waxee lu nit di def war ngeen di am lu nit di def yépp. Bés bu nekk lu nit di def daily life am bi, sa sëriñ bu doon Yàlla du ko def, ndax Yàlla defut loolu yépp.
Daf ñu binda jox ñu lépp nag. Ba pare nga toog jël doomi aadama, nit di ko bokkaale ak Yàlla, di ko toolaale ak Yàlla, di wax ne kookoy Yàlla, kookoo la binda yow, kooku nga gëm. Kii waxi Yàlla la moo wax de, xale bi waxi Yàlla la moo wax. Te boo leen dof dofloo yéen ba ngeen laal xale bii, di ngeen xam ne Gambien yi duñ Sénégalais yi. Yéen Sénégalais yi bés bu nekk ñu ngi toog di leen daajal ci internet bi seen ay morom. Loo leen indi ñu teggi ko, di leen wax ne seen sëriñ du Yàlla, di leen firil lu seen sëriñ wax. Mënal loo leen dara, ngeen ne da ngeen di ñëw ba Gambie. Fekk Gambien yi ñàkk fayda, ñun suñu amee nguur gu ñàkk fayda, Gambien yi ñàkkuñ fayda. Ndig Amat Ba gis nañ ko, Gambien yaa ngi soona, ñu ngi xiif. Amat Ba romba fa Gambien yi, jël alal bu bari yóbbu ko ci sëriñ bi, joxe ko ko ne Adama Barrow moo ko yónnee, délégation la yónnee noonu, te Gambien yaa ngi soona xiif. Yéen yéen a ngi wér? Ndax yéen yéen a ngi wér? Ñii buñ doon Yàlla, sëriñ sii buñ doon Yàlla, Macky du génn fi mu toog. Ndig Macky lu nekk la leen daan defal, te nguur gi defalul leen loolu. Di contre nguur gi toog tey di jàppale Macky. Serigne Touba bu doon Yàlla, Serigne Touba bu doon Yàlla, ba fefu noonu Touba du nekk di fuloot ak ndox saa yum nawetee ñu mel ni géej. Serigne Touba bu doon Yàlla, Kaolack dafa mel ni Dubaay. Kon nag Serigne Touba du Yàlla, nit la comme yow ak man, muy nokki comme yow ak man, nekk jaamu Yàlla comme yow ak man. Xale bi li mu wax mooy dëgga. Si li ngeen nekk, ku ci dee safara la dem. Delloo li leen seen xel, delloo si leen seen xel si Yàlla. Ngeen ne da ngeen di attaqué xale bii nii, loo leen koo def? Lan ngeen ko mun a def? Lan ngeen ko mun a def? Da ngeen di Yàlla, da ngeen di Yàlla, doo leen Yàlla, doo leen yónente. Da ngeen di toog wax Yàlla lu ne. Ku wax seen sëriñ lii ngeen porte ko plainte, yóbbu ko si yoon. Ah, Yàlla moom amul kenn ku ko xeexal, Yàlla amul kenn ku ko waxal dara, Yàlla amul kenn ku ko taxawal. Xam ngeen lan la? Bàyyi leen foyantu bi, bu leen ñu yàpp. Man maa ne Serigne Touba du Yàlla, du yónnante, nit la comme man ak yow, di def li ngaa def ak li maa def bés bu nekk. Saa yu ma eewoo, saa yu may suma bés bi yépp, li maa def Serigne Touba loolu la daan def. Teg si mu am jabaram, am ay doomam. Xam ngeen lan la? Bu leen fontoo nit ñi yéen. Xale bi li mu wax mooy dëgga, te lii rek laa am pour wax leen. Wasalaam.
Dama xamul sénégalais yi kañ la ñuy xam l'islam. Dama dugal benn vidéo, benn jigéen mu ciy wax ci problème bi nga xamante moom moo dox ci diggante imaamu Gàmbi bi ak murid yi. Femme bi di wax ne yéen bàyyi leen di jaamu nit comme yéen, te ngeen dem ngeen jaamu Yàlla bi nga xamante ne moom moo leen sàkk, sàkk ma. Am benn waay bind commentaire ne kan moo fi jaamu nit? Loolu da nga koy yàgg dégg ci nit ñi. Da nga leen di wax ne bàyyi leen jaamu nit, ñu ne kan moo fi jaamu nit? Lan mooy jaamu nit? Mooy li Yàlla subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon firi benn aaya boo xamante ni Yàlla di wax ne chrétiens yi dañoo jàppee, wala nasaraan si dañoo jàppee seen fóore yi ak seen prêtre yi Yàlla wala dendandoo ak Yàlla. Léegi am benn saxaaba boo xamante ne dafa nekkoon ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu tuub dugg ci lislaam. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun de jaamuwuñu suñu prêtre yi ak suñu abbé yi, ñun jaamuwuñu leen de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xanaa du ñoom dañ leen di tere loo xamante ni Yàlla daf ko daganal ngeen topp leen ci? Naka noonu tamit xanaa du ñoom dañ leen di digal loo xamante ni Yàlla daf ko tere ngeen topp leen ci? Mu ne ahankañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko fa tilka ibadatuhum, loolu moom mooy jaamu bi ngeen leen di jaamu. Bu la digalee nit, bu la digalee loo xamante ni neexul Yàlla nga topp ko ci, yaa ngi jaamu kooku. Su fekkee ne dalaa tere loo xam ne dafa santaane Yàlla la nga topp ko ci, su boobaa yaa ngi jaamu kooku. Parce que jaamu mooy topp ndigal li, bàyyi tere yi. Su fekkee ne yow toppoo ndigalu Yàlla, ndigalu keneen ngay topp, kooku yaa ngi koy jaamu. Bu fekkee ne bàyyi woo tere Yàlla yi, tere kooku ngay topp, su boobaa yaa ngi koy jaamu. Rawatina nag tere yi nag Mu wuuteeg tere Yàlla, wala ndigal li mu wuuteeg santaane Yàlla. Kon loolu moom mooy jaamu nit. Nekk noonu nit koo xamante daa ñëw ci bàmmeel di ñaan kooku noonu, su boobaa kooku noonu yow yaa ngi koy jaamu, parce que loolu li ñu war a defal Yàlla la. Lépp loo xam ne daal ci gàttal dañ ko war a defal Yàlla nga defal ko nit, su boobaa loolu jaamu lay tudd. Su boobaa loolu jaamu lay tudd. Dafa am mbir yoo xamante ni nag moom doomu aadama mën nañ ko ko defal, waaye am na yoo xamante ni doomu aadama kenn du ko defal. Lu mel ni nit ku dee, kenn du dem ci bàmmeelam di ko ñaan parce que amul dara, Yàlla nga war a ñaan. Nekk noonu tamit booy bëgg a lab, waroo ñaan foofu kenn intervention, xanaa bu fekkee dafa am mool bu taxaw wala kenn ku taxaw, waaye Yàlla nga fa war a. Kon jaamu Yàlla ci gàttal mooy jëfe ndigal li, bàyyi ay tere Yàlla. Mi ngoog. Su fekkee ne nag danga fay lànk ndigalu Yàlla di dem ci ndigalu keneen, su boobaa yaa ngi jaamu ko. Su fekkee danga fay lànk tere Yàlla yi di dem di def ci tere kooku, yaa ngi koy jaamu. Boo ko waxee boo ko waxul, jaamu la tudd. Kon lii moom mooy jaamu Yàlla. Lii moom moo tax soxna soosu wax ne bàyyi leen di jaamu nit te jaamu Yàlla. Yéen suñu waxee dara ci Yàlla du leen metti, waaye bu ñu waxee ci nit mu metti leen. Su boobaa da ngay jël place Yàlla teg fa benn doomu aadama. Mi ngoog. Te loolu la ñu gis fii ci Sénégal, mu bari fi lool nag. Nga xamante ni am na ñoo xamante ni jaral na leen seen bakkan des ci pour défendre benn nit, waaye jaralu leen seen bakkan des ci pour défendre Yàlla subhaanahu wa taala. Su boobaa yaa ngi jaamu kooku, yaa ngi jaamu ko. Noonu la mbir mi demee.